Ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom lañ nemmeeku, ñu bëri ñu ngi ci seen kër tëdd tey jii, yoroon ay poste wala ñu nekkoon di liggéey ci biir administration bi, ñu tegg leen, bàyyi leen ne leen di leen fay te defuñu dara.
Indi ñeneen. Mais xam nga course moom bu fas yi départ ba arrivé bi jiitu, doo laaj ñu mu jiitoo. Yow boo ñëwee ba li ngay laaj rek mooy kan moo raw ci course bi. Pastef bi ñuy ut loolu lañ la teel a signalé, mooy ñun kat suñu njabootug bopp dong nga ñu ñor, suñu nekkul ci leneen. Ma dikkaat ci ñaari mbër yu bëree wala équipe yuy fubal sax ci gàttal, boo ñëwee doon ne kan moo doon dugal, da nga naan kan moo gagné. Président Diomaye ëllëg duñ ko wax de moom ak ñi mu àndal, dañ naan lan la defal Sénégalais yi, lan la ñu defal. Senghor bàyyi na fi woy, Abdou Diouf bàyyi na fi woy, Abdoulaye Wade bàyyi na fi woy, Macky Sall mi fi jógee démb bàyyi na fi woy. Diomaye warul dem te bàyyiwu fi woy. Waaye est-ce que woy woowu dina am? Ku mën a fal nguur soo su jiite ASER
En tout cas Nee nañu dafa bari xam-xam de, ñoom de loolu la ñu wax.
muy wër réew mi. Nga mën a fal Mabouba Diagne muy TikTok 8 heures ba 5 heures du matin mu koy envoyé photo.
Tey de naroon naa la tegal fii 1000 boo tuddulee Mabouba, waaye fi mu toll nii tudd nga fi Mabouba.
Damay waxtaan 8 heures ba 5 heures du matin, paa bi toog RTS ne da koy envoyé photo, nañ ko ci dimbali. Paa bi loolu donc ko yóbbuwoon RTS dem jooytu loolu rek pour kilifa yi dimbali ko ci, ndax téléphone am moo doon fees même 2 siga, téléphone 2 siga. Mag ñi xam nga ni seen duñu yor téléphone yu ram bi ngande 2 siga, parce que yow ay quelques sons jàng nga ciy déglu ci fajar geeg yooyu. Mabouba dem ba mënatoo déglu son ngir ay photom. Paa bi dem RTS boole ko, parce que RTS la ñu war a boole ministres yi ak directeurs yi. Nga mën a jël kilifa bi ne woon moo bokk Y'en a marre, mën a jël nit la dof la, mën a jël gone gu jigéen gi doon def yaramu neen di woy. Foo jëlee résultat? Ana ñooñu lu ñu lay jox? Léegi ñooñu ñëpp nga jël leen poste yi boroom xam-xam yi yoroon, ñooñu dem tëdd seeni kër, nga jox leen ñoom ñu toog. PCA dañu la direction bi lu mu kawe kawe kawe, PCA maanaam direction bi bu doon jëmmi nit la, PCA mooy xel mi, mooy yuur gi, mooy yuqu gi. Nga fekk gone gu jigéen gu doon def yaramu neen ci télé bi, nga jox ko ko bureau mu teg fa photom, lu mu lay indil ci kanam tuuti day defaat yaramu neen ci bureau ba, parce que loolu la xam. Jinax boo ko ajoon quatrième étage mu wàcc.
Yaa ko gis mu def yaramu neen di, loolu laay wax, loolu moom d'accord ma ci. Il ne faut pas dire Ma ne ba mu daan waye ak ba mu daan daana ko gis mu def yaramu neen dégg.
Ba mu daan woy. De nu Sol loolu mooy sol tarafle, sol mu sol cité boo xam ne fii la toll, lii lépp ne lii lépp ne di sa yaram.
Ah déedéet, loolu du loolu, déedéet, loolu du yaramu neen quand même. Moo du ma du ma ko nangu de. Très bien.
D'accord, waaye àdduna bépp gis nañ loolu. Jinax nag boo ko ajoon quatrième étage day wàcc gas, parce que gas la xam. Kuy def yaramu neen nga sol ko mu sol grand mbubb daal di def discours, balaa ëllëg day defaat yaramu neen, du la jox dara. Jëlal jinax nga aj ko fii ñuy defee débat, day wàcc, day njëkkante yow wàcc, parce que fii mënu fee gas te gas la xam. Ci suuf la jëm, day wàcc.
Dëgg la de.
Du ma ko faale
Ah, am nga ci droit.
Dama ne prof, dëgg bu leer tey nga wax.
Féministe la.
Jëlal jinax nga aj ko fii, nga xam ne amul fu mu gas, day wàcc.
Waaw, waxaat ko. Day wàcc, waaw.
Ci suuf lay mujjee par force.
Gas la xam. Nga jël jinax aj ko quatrième étage, lu mu fay def?
Cëppéelu lay def de.
Day wàcc parce que ci suuf la xam, day gas. Nga jël gone gu jigéen goo xam ne dina def yaram neen, nga jox ko PCA, ni ko xalaatalal, mënul yàq karo yi.
Wala mu yàq karo yëpp.
Loolu tax nit ñi karo léegi, gasum janax moo tax nit ñi bàyyi dër. Xam nga dër ak peron ak tapis.
Waaw. Waaw.
Gasum janax tax nit ñi ba ko indi karo.
Waaw.
Karo janax mënu ci dara, moo tax janax dëkk ci suuf. Nga jël janax aj ko quatrième étage, day wàcc parce que gas la xam. Ay maamam dañ doon gas, moom muy ñëw, ay ndeyam ak baayam ñëw di gas, moom mu ñëw di gas, ay doomam dañuy ñëw di gas.
Kéwél du tëb doom jëbët.
Munta nekk.
Mënta ne de. Sinon ñu jiñ ko ko.
Mbaa bu bëttee, bu bëttee ñu sekkil ko dëggu bopp.
Ñu jiñ ko ko.
Waa nga fekk gone gu jigéen goo xam ne yaramu neen la doon def.
Yow doo mais avancé.
Waaw, damay avance ankay, da nga cee da nga ni ma da nga ko nangu te gis, ma bëgg la koo wan, da nga ko nangu te gis ci débat bi, ma bëgg la koo wan ba nga gis ko ma dem.
Avancé, da ngay reculer instant bi. Avancé, avancé, avancé.
Non, nangu na, nangu na, nangu
Nangu na. Fekk keneen koo xam dañ ni nit la dof la,
na. Waaw.
nga ni ko PCA kilifa, ñi ne am na BFEM, ñi ne bac sax ñu ne amu ko, nga ne ko yow tim PCA. Mais Jomaay yaay fale. Jomaay Yàlla dani la xulillahumma malikal mulki tuuti mulki man tasha wa tanzi'ul mulki mimman tasha wa tanzi'u mimman tasha. Tey la àjjuma. Yàlla nee na moo dagg ci cëram jox la.
Du kenn. Képp ku naan la maa la fal daf lay nax. Moom daa bëgg nga fal ko, moo tax mu naan la maa la fal. Daa bëgg la nga ko fal mu yàgg ci. Léeg-léeg nga dégg wolof ne bu lëg lekkee orom na ko gërëme coy. Déedéet. Coy gi dëggul olom bi pour jox ko lëg gi, da koo dagg mu waddee ci loxoom, lëg gi këf ko daw. Bu lëg lekkee olom na ko gërëme coy, déedéet.
Su ko jekkoon da koy lekk.
Da koo dagg pour lekk ko mu wadd. Lëg mënut a yéeg, mu këf ko daw. Coy moom yéeg rek la mën. Olom gi daa kawe, lëg gaa ngi ci suufu olom gi, bëgg olom gi tàbbi, tàbbiwut, coy yéeg di dagg di lekk ba dagg benn mu wadd, lëg gi këf ko daw. Ku ko jox? Yàlla. Ñu ne bu lëg lekkee olom na ko gën a coy, déedéet. Dama ñëw ci ñi naan Sonko mooy fay Jomaay, déedéet. Jomaay daa juddu indaal ak pal, parce que ci sa 3 weer ci sa biiru waajuru jigéen ci la suñ borom tasee ab dogalam ci sa jëmm, tasaare ko ci sa deret. Doo dee mukk ci jotoo ci. Kenn judduwul ñu bind sa jénn la da ngaa war a falu, waaye mi ngi ci sa biir deret di daw. Doo dee mukk ci jotoo ci. Boo politiquee falu, boo politiquut falu. Ñaata nit ñoo falu ci gouvernement Jomaay bi te politiquuñ?
Du jeex.
Pal daa nekkoon ci seen deret, nit pal nekkee ci deret Jomaay. Kon Jomaay ñi naan la bu la lekkee olom na ko gërëmee coy, Ousmane na la joxoñ, déedéet, Yàllaa la fal. Coy gi dëggut olom gi pour jox ko lëg bi, da koo dagg mu wadd, lëg bi jéeg ko daw.
Te noonu la demee ci biir.
Te biit noonu la demee. Xam nga ki dem ba naan su ma nekkoon président, su ma nekkoon président man.
Xam ne boppam la ko yéene.
Waaw, mais lu tax ngay nekk président, premier ministre nga nekk? Am na téere bu nekk fee, téer damay dàq koo jàng, dàq koo jàng te nekkul président, téere la nekk. Am na marchand ambulant boo xam ne guro tàngal petit cola socc lay jaay, dàqu leen koo jàng te marchand ambulant la. Nga ni su ma nekkoon président, doo ko munoo koo nekk ci moment bi Jomaay ko nekk ba 2029, Yàlla xoolaat. Te ki ko war a nekk, Yàlla nga ko dogal bi Jomaay amee 40 guddeeg juróom la Yàlla xam ki koy remplacer. Ñi taxaw naan su ma nekkoon président, sant leen ba ma ko nekkul. Nekkoo président mais yaay premier ministre. Nekkoo président mais Jomaay mooy président. Waa doo nangu ne Jomaay mooy président, yow nga nangu ne premier ministre nga. Nga sante ko Yàlla. Pourtant am na koo gënut te amul dépense suba. Ah, loolu lépp daje war a daje sa kanam, nga sant nga ne su ma nekkoon président. Ki war a xëy te xëyut nag, ñu tëddloo ko këram, na tëdd, bu weer dee mu dem jëli salaire am, saa bu ñu ko soxlaa ne ko ñëwal xëy. Amul leneen, na tëdd, bu weer dee mu dem jëli salaire am, saa bu ñu ko soxlaa ne ko ñëwal xëy. Ndax frigo bu ñu la ca xasee dugal, dugaloo ci sa bopp, dañ la caa dugal. Waaye Fatima, ku mën a jël nit la dof la muy xëy.
Mais est-ce que loolu itam du atteindre la dignité de la personne, quelqu'un boo xamante ne saa yoo daan jug da ngay xëy, bàyyi sa njaboot, dem liggéeyi, heure wàcc ñëw nga duggaat sa biir kër, mais tey ñu jël la rek teg la ne de ngay tëdd di yeewu sa biir kër, bu dee ci ñenn ñi nga xamante ne juste ci poste bi nga xamante ne moom lañ occupé woon rek la ñu yem?
Léegi kooku nu muy def ak kooku nu muy def ak.
Ngom Niang te mu nekkoon ministère de.
Ngom Niang bu Fatick.
Déjà on a invalidé sa candidature ci fële na leen.
Mais moom nee na dafa bind kii ba ñu affecté ko. Gars yi ne foofu c'est un poste juteux. Ñu Ñu génnewaat ko.
génne ko.
Mais xam nga loolu.
Waa léegi Fatima, ki nga wax.
C'est ce qu'il a dit. Il a dit ici à Sen TV.
Fatima, ki nga wax nan lay def ak yow ki nga wax ni.
Ah, c'est extraordinaire.
Ki nga wax ne daa tàmmoon xëy, tàggu njabootam, dem xëyi, wàcc jot mu wàcc, indaale sëriñ wala mu indi ay loxoom, tëdd nekk ak njabootam. Léegi ñu ne ko dugal frigo, doo xëy mais salaire rek nga am ak ñun. Waaw, nu muy defee ki doon xëy tàggu njabootam dem xëyi te bokk ci 30 000 personnes yu ñu dàq, nan la kooku di def ak moom? Ñoom ñaar ku gën a mettile? Ki nga xam ni moom xëyul.
Parce que moom mu ngi fay.
Waaye salaire am mi ngi des. Mu des ak njabootam, xëy ko gënal parce que xëy mooy honneur am. Waaye léegi nan lay def ak ki nga xam ne amatul salaire te doon xëy tàggu ji njabootam? Fii may waxee yow, am na ku ci bokk koo xam ne leer na ma ne njabootam mu nga tëdd si buru te mënu koo faj. Am na ñu bokk ci ñooñu ñoo xam ne gëj a jot salaire tax na seen jabar tey jii ñoom ñoo dem marché taqale ji dépense. Am na ku ci bokk koo xamante ni si fi may waxee yow ci suba ba tey mi ngi ci mbedd mi di wut fu mu amee 2000 francs yóbbu njabootam, mënu koo am ba fi mu ne nii xelam a ngi ci dëpp ndax mi ngi guddi. Kon ni ko xoolal kiñ ne toogal bul xëy, xaaral sa salaire, ni mu war a xam nga lan la war a yokk ci loolu, def ko cant Yàlla. Ci ki nga xamante ni si sénégalais la ni moom, am àq ak yelleef, amee droit, ñu ne ko toogal bul xëy te amatoo salaire. Ci kooku la war a xool sant Yàlla te xaar, xam ni ala kulli xaal lu mu yàgg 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 dëgg du maasu fen, dëgg rek mooy dëgg te leneen lu dëgg ay caaxaan la.
Leneen lu la nit wax te waxu la dëgg daf lay nax. Sama baay danaan wax ku wax ba tabax, ku wax lu dul dëgg ba tabax jàkka, nee na boo waxoon dëgg tabax jumaa. Am danaan wax ne boo yàkkamtee ci nekk ci lu dëgg ba jot wenn wërsëg wi, nee na boo teyoon nekk ci dëgg jot wërsëg wu ëpp woowu. Dama ni allah kulli xaal, bu ñu bëggee résultat, daañu génnee ci bureau yi woykat yeeg fecckat yeeg rapport yi, ñu dem woyi fecci, aayul ci ñoom ñu ko bëgg a def.
Très bien.
Yaa ngi dégg? Te ñu indi ci bureau yi technocrate yi nga xam ne ay liggéeykat nañ, ay boroomi xam-xamam, seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu joxe résultat, ñu joxaat leen seeni poste ñu liggéey. Tëgg ca tëgg ma, fecc ca pecc ma, woy ca woy ya, caapaa caapaa jëf, ñu bokk daje.
Merci. Solo si Modou
C'est fort regrettable, Fatima. Boo xoolee expertise sénégalaise bi, da ngay tu es fier à tous les niveaux, hein. Boo génnee bitim réew, système Nations Unies, foo dem, les formations des inspecteurs police, système Nations Unies. Tey boo demoon ba Zaïre, Congo, da ngay gis ay inspecteurs sénégalais, ay soldats sénégalais ñooy dem di leen former foofu. Boo demee ci presse bi, c'est des journalistes aguerris de ce pays là ñooy dem dans la sous-région, à travers l'Afrique, di former. On n'a rien à envier aux autres. Il suffit juste ñu xam suñu bopp, gëm suñu bopp, et je pense que loolu dafay tàmbale ci autorité.